Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Réew moomu ñu bokk, nga xam ni kenn ku ci ne boo dee citoyen bu yelloo turub citoyen, sa yitte mooy na réew mi jàkk, na jàkk. Su fekkee ne yow am nga lenn loo ca mën a def, wala ñaar yoo ci mën a def, wala ñett yoo ci mën a def, kenn ku ci ne ci roq ba nga ne la la Yàlla baaxe ci compétence, ci mën-mën, nga fexe ba loolu nga jéem cee bay sawaar ngir réew mi soqali ko. Bu dee wax la, bu dee jëf la, bu dee taxawaay la, bu dee xalaat la, bu dee wërsëg wooy làmb ci sa poche di ko génnee, kenn ku ci nekk réew moomu war na la ñor. Ni la sa koñ di ñore, noonu la sa dëkk di ñore, noonu la la réew mi di ñore. Nga xam ni foo mën a dem ci àddina, sa xel mi yépp ci réew moomu képp lay nekk. Loolu nag, taxawaay bi muy laaj mooy fulla ak fayda. Ab citoyen day am fulla, fullay li nga xam ne yow yaa ko moom, yaa ko dénkaane, jox ko ay nit ngir ñu saytul la ko. Nga xam xel ne yow yaa leen ci ëpp sañ-sañ ñoom. Xanaa ñu wàcc ba tolloog yow, ñoom ñi ngi ko dénk di ay citoyen, su boobaa yéenañ ca tolloo. Waaye ñoom, dénk gi nga leen ko dénk, danga war di veiller au grain, maanaam li nga xam ne moom nga jàpp ne jub na, nga tàccu leen, encourager leen ci. Li nga jàpp ne loola du noonu, nga wax leen ko ci sa xalaat bi nga am. Keneen mën na dikk nag xalaat lu bokkut ak li nga xalaat. Keneen mën na ñëw xalaat lu bokkul ak li nga xalaat, waaye du tee xalaat yooyu di taxaw. Du ñàkk di ngeen mën di def ay échange, wala ngeen daje, wala ngeen di jokkalante ci téléphone wala ci vocal, wala ba yéen ngeen gis ne kat li ñu doon xalaat am na fuñ ci juboo. Noonu mooy am réew, noonu mooy am réew. Coowu demuk président de la République Thiès, def naa ci ay kàddu. Li nit ñi bëggul a comprendre wala li ñuy def feindre, maanaam di wone ne déedéet, man li ma wax mooy statue Lat Dior bi duma ci am benn problème. Man yaakaar naa ne bi may def quatrième laa jëkk a def benn poème, booba xale laa, ci Lat Dior Diop. Poème bi ma jëkk a bind, defe naa ci moom laa ko bind, wallahi wal kitaabi. Lat Dior ak njabootam, ay doomam ak ay sëtam ak i sëtaatam ak sëtër ñi, ñooñu ñoom ñoo gën di samay xarit. Fii ñu toll, soo doon tànn samay xarit, ñoom nga ciy jëkk génnee. Kon yaakaar naa ne kon au delà mu nekk héros national, man dafay bokk ci sama maam. Kon xanaa moos loola duma taxaw di ko xarab wala ma koy déedéet. Awma problème ca loola. Statue baak la mu jur ak la mu jor, la mu jar sax, ak yeneen xew na ci yoo xam ne xam naa ko ci ay coowu suuf yoo xam ne dugguma ca loola, parce que loola intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy niñ ko doxalee. Ñàkk jubóog man nag ci xalaat yi, kooku moom wax dëgg Yàlla loolu laa gën a xaar. Heureusement ba mu amee ñu jubóowul ak man, kon at àddina tukki di ma wax rek ñëpp àndandoo daal di ciy ànd. Kon loolu mooy musiba am na, mooy musiba am na, parce que man doomu aadama laa bu limité ci xam-xam, ci xel, ci yu baree bare yoo xam ni mën naa ko am angle boo xam ne sax duma ko xam bu bokkut ak bu keneen xam. Kon loolooy waral suñu divergence. Waaye li am solo daal mooy man, que je sois debout dans mes bottes. Li ma gëm, li ma xalaat, loolu laay wax. Su ma ci juumee, ma xam ni je me suis trompé de bonne foi. Su ma ci demee ba rendre compte ne la ma waxoon damaa juum, fii laay taxawaat jàkkaarloog yéen ne leen li ma waxoon day dama cee juum. Waaye maa ngi sant Yàlla ba nga xamee ne lu may wax dama koy seet, seetantal ko, gëstu ko, xalaat ko, soog koo génnee ci sama gémmiñ gi. Mbokk yi, 60 at ak nangam ca jamonoy Senghor ba fii ñu toll, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall jaar fi, ay réew, réew mi dañ ko def réewum fo ak caaxaan, ay tëgg ak i fecc. Te loolu bokk na ci li ñu war a dindi ci suñu mentalité. Ñu tëggal dafa tabaxal la hôpital, Ci sa xaalis lañ ko tabaxee. Impôt yi ngay fay ci lañ la indi tabaxal la hôpital wala dispensaire. Kenn amul droit. Loolu dañ ko war a dindi ci mentalité nit ñi. Dañ ko ci war a dindi, di tëgg ko fecc parce que dañ ñu koo defaral. Déedéet. Dañu war a sant Yàlla, sant ñi nga xam ne ñoo ñu ko defal, waaye taxawu leen, jàppale leen ba luñ ñu laajaat ñu jox leen ko. Noonu la ñuy béggee ci jëf. Su dee nit ñëw na, ñu nommé ko maire, wala ñu nommé ko, ñu élire ko président, wala loo xam ne ab ndombo tànk la, mu ngeen gis muy réaliser ci réew ma wala ca dëkk ba, kooku la ñu war mooy ñu jàppale ko ca loola. Ñu jàppale ko ca, waaye du nga génn ci mbedd mi di tëgg di fecc, di tëgg di fecc. Am na ñoo xam ne ñi def nañ ko fii ci benn dëkk, bugguma tudd dëkk ba. Forage bu yàgg gëj a tëj, gëj a xelli. Ñu dem ca kërëng kërëng, dox ay jéego ba defar forage ba, ba ndox ma ne par génn. Ñu daal di dem nee ñu di ko inauguré ak i sabar. Bañ ko defee ba ca ëllëg sa, defe naa pompe ba moo daanuwaat ca biir, wala am na nu mu demee, forage ba am na panne. Parce que dañu waroon a sant Yàlla, togg ay ñam jox ko néew ji doole yi, sant seen boroom, jàng fa alquran wala ñu def fa xeeti ñaan yu yiw te yekk, waaye ngay tëgg ay sabar. Gis nga, il faut que mentalité boobu ñu jéem ko dépasser. Ñu bare ci ñun Sénégalais yi dañ ko doon dénoncer fii. Cortège boo xam ne bii 30 oto, ay bolide, amu ci benn boo xam ne bii dafay lakk moins de 10, 12 wala xawma, duma mécanicien. Guux lay def carburant, nga dawal ci 18. Loolu yàgg nañ ko fee jooy, yàgg nañ ko fee jooy. Administration bi ne tekk taxaw, bés boo xam ne président ngi yëngu wala ministre baa ngay jóg wala xew-xew yooyu ñu ngi am, administration bi danaan kekk, loo soxla woon da ngay xaar ba suba. Li may wax léegi démb tamit mooy école yi ñuy déserté, ñun ñëpp noonu la daan demee. Ñu génnee xale yi, rawatina buñ fi am gan guy ñëw ci réew mi. Mais pour lan? Loolu dafa war a jeex. Pompidou ba mu fiy ñëw, ñu koy teeru, li mu gisoon mooy ay nègre, ngeen baal ma baat bi, ñoo xam ni seen bopp yi dara nekku ci, ndax xelum xalaatul. France, Italie, Espagne, États-Unis moom waxaalewuma ak Angleterre. Kenn ci politiciens yi di jël ay doomi citoyen di leen génnee, kaay leen rang fii tàccu ma. Mais pourquoi duñu jéem a dépasser loolu? Est-ce que duñu jéem a romb loolu ñun? Mentalité bi ñu am mooy mentalité bu rétrograde. Te ñoom président de la République ak premier ministre xam nañu li may wax, bu ko kenn xamul man intéressé wu ma, ñoom laa koy waxal bi yoon. Am na xew-xew yoo xam ne état faw mu yëngu di dem, am na fu mu war a dem, am na fu mënta ñàkk ak leneen ak leneen, waaye dafa am loo xam ne li amul maanaa. Ñun ñooy jooy suñu sous-développement, ñun ñoo bëgg ci génn ci sous-développement bi. Il faut que rupture am, soppi jikko, soppi doxalin, façon yi nga xam ni moom lañ doon def, di ci perte suñu temps ak suñu alal, di ci yàq loo xam ne lii mënee su koo defaraat ca loola tax ñuy def loola. Dañ ko war a baax, dañ ko war a baax. Li ma wax, président de la République, inauguration, xëy na mën nañu comprendre, nga tabax ab yoon nga dem inaugurer ko, nga tabax forage nga dem inaugurer ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waxuma contre ma ci ñu dem defar benn statue di ko honorer Lat Dior ca Thiès, mais loolu awma ci problème. Dëkk boo dem mën nañ fa honorer kenn, xëy na principalement parce que moom la histoire gën a retenir. Waaye buñ ko toppoon logique bi, kon ñaata stèle la ñuy def quartier yi, bopp koñ bu ne danañ fa def kon ay nit ñoo xam ne ñi askan wii la ñu jaayanteel seen bakkan. Su boobaa kon dañu naan bopp koñ bu ne danañ fa fekk benn statue. Réew du doxe noonu. Li may wax moo am. Te gis nga nit bu fekkee ne da ngeen di ànd, muy sa xarit, loo gis ci moom te nga yaakaar ne sikk la, yow yaa ko koy waxal sa bopp. Lu ko moy keneen dana ko wax te nam koy waxe du la neex, du ko neex. Loolu moom moo war a doon suñuy rapport ñun. Wax sa dëgg, wax dëgg sa xarit, bañ keneen wax ko ko wala nam koy waxe du baax, moo tax ngay wax dëgg sa xarit. Critiquer sa xarit du critique, critique positive la.
Nga xam ne danga koy wax naan ko du nii, du nii, nañ def ne lii kat buñ ko ëllëgee buñ, parce que li nit ñi daan dénoncer démb mënuñu continuer di ko def. Man li ma intéressé mooy ñoom ñooñu, Yàlla na ñu dégg samay wax, te buñ ko déggee nag, tant pis, nañ ko décoder nu mu leen neex. Am na ñu d'accordul ñii argument yi ñu indi. Waaw, dafa président day dem en contact avec, mais Pastef fi mu toll ci doole, lu Yàlla def la, kenn mënu ko changer di lu dul suñu Borom lay neex mu dem ba jeex. PS tolloon na fa, PDS tolloon na fa, Macky Sall bi muy soog a fallu doole jooju la yoroon. Kon loolu li koy consolider mooy ay actes yu positif, yu positif moo koy consolider. Bañ a may saay-saay bunt bu mu lay waxee dara di la critiquer. Loolu mooy tax nga mun a avancer. Fi ñu toll nii tembe, président de la République ay bain de foule waru ko soxla, parce que ci xolu nit ñi la nekk. Ci xolu nit ñi la nekk. Nekk ci biir xolu nit ñi nag moo gën nekk ci seeni xef. Noonu la ko wolof di waxee. Kon bain de foule yeeg yooyu yëpp amul importance. Li am importance mooy toog ca palais ba, dossier yaa nga fa, nga lijjantil ñu ko daar daar. Fii ak at, at ak genn wàll ñu tàmbalee gis réew mi soqaliku, waaye yi ñu fi naqari woon ñu gis muy deñ. Kuy wax tamit waxu culture, suñu aada, suñu waay yani, am ngeen problème mu culture bu doy waar. Sénégal ñooy wax waxu culture, làkk wi ñuy làkk mënuñu koo làkk. Wolof bii ñuy làkk ñun nga xam ne mooy principale langue ci Sénégal, ngeen am problème mu wolof bi ngeen di làkk ba pare di wax waxu suñu culture. Bu leen ñu rey ci ay caada ak culture. Vous n'avez pas compris le sens de la culture. Wax ji moo bari rek, mais nit ñi xamuñu sensu culture ci Sénégal. Fii pour ñoom culture mooy kaay la ñu tëgg, kaay ñu fecc, nangam nangam. Te l'histoire, écoutez bien ce que je vais vous dire là, l'histoire est faite de petites histoires. L'histoire avec grand H est faite de petites histoires. Petites au sens même péjoratif du terme. Am na yu xew ci histoire yoo xam ne wallaay ñëpp dañ koo xamul. Histoire bari na yëf di, histoire bari na yëf. Kon nit du damoo histoire am. Li muy damoo mooy askan wi mu bokk, te ñuy askanu ngor, di askanu jom, di askanu fulla ak fayda, di bañi rus. Loolu mooy mbir mi. Président de la République ak premier ministre am, ñooñu waxtu wii, guddi yii, jamono yii ñu toll, dafa am lu waroon a fees ci seen bopp, fitnaal leen, bundu xataal leen ba duñu tal keneen. Ku ma wax nag ne parce que Babacar moo ko invité te am na lu mu tax, ma ne bu ma kenn wax ay taxawaay. Waxoon naa leen ko fii Sénégal, diggante daaw ak ren, wallahi bari na ñu fi taxaw ñoo xam ne ñii seen taxawaay ci gàttal taxawaay bu wecc bakkan. Kooku kenn mën na ko ëppati ndam, kenn mën na ko ëppati ndam. Waroon nañu am benn monument aux morts. Ñi nga xam ne ñoo dee daaw ak ren ak daawu jékk, ñooñu waroon nañu am monument boo xam ne bi dañ leen koy fàttalikoo. Am na ñu may wax sax kaawu caaro yi nangam nangam, kooku beneen histoire la. Ñi koy comparer bokk xamuñu luy histoire. Suñuy doom nag, ku ne sañ nga ni suñuy doom nañ leen bàyyi ñu jàng ci waxtu jàng. Bu dee samedi la, amul problème. Bu dee dimanche la, amul problème. Bu dee férié wala muy vacances, amul problème. Mais gis nga askan wu bëgg a avancer, dañuy toppatoo seenu njaboot gu sew gi ñuy jàngi, ñu yar leen. Waxtu jàng nekk ci école yi di jàng, bañ a nekk ci leneen. Une demi-journée boo perdre, mais ñiy jàngale ñoom xam nañu li may wax. Waxuma ak citoyens yi nag ci vidéo boobu, ñoom laa doon waxal ñoom ñaar, et j'espère bien que ils sont assez intelligents pour me comprendre. Abdou Diouf bi mu fi nekkee, benn slogan la mujjee départ bi muy jóge fii, ñu naan télé tukki, madame, monsieur forage, madame Moulin, parce que loolu rek moo doon activité am. Foo dégg ñu ne ma ngay forage fee, ma ngay moulin fee. Daanaka Ablaye Wade ñu tudde ko télé tukki Touba. Macky Sall ñu ne day voyager, day tukki di dem ak a dikk, parce que kenn ku ci nekk loolee sa mandarga la woon.
Kon nit dafay moytu gaay demba. Dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw pour tuumal la, pour tilimal la, pour xajamalal la sa woy. Da ngay fexe ba ñooñu nga bañ leen a may lu ñu am lu ñuy wax. Te gis nga nag, ku nanguwul ay critique, leneen a ngi ñëw ci sa kaw loo xam ne bu accès da lay bett. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.